Ñu ngi sant bu baax. Ñi nga xam ne itam dañ yëkkati kàddu, waaye ñu ngi lay sant, di la ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan. Wax nga ñu lu bari, ndax li ñu war a wax lépp yaa ngi koy wax. Ñu neexoon bañ yëkkati benn kàddu, ndax say kàddu doy na. Man ñoo wax lu ko gën a leer, man ñoo wax lu ko gën a wér. Noonu nag la baaxoo, ndax daara ji moom ku ca nekk rek te góorgóorlu war a mën a wutu sëriñ ba. Loolu lu am solo la, te sëriñ bu nekk loolu nga bëgg. Kon ñu ngi ñaan mu jëm kanam te barke te yaatu lool nag. Moom ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal. Dafa am loo xam ne ittee koy may nit ak jéem a doon dara. Lii nga def ci barab bii ittee la, góorgóorlu la, waaye lu jafe la, ndax li la andi ci dëkk bi du doon lii saay. Waaye alhamdulilah feeñal nga ko te yàqu li la fi andi. Loolu du lu yomb, te loolu li ko feeñal mooy ñi nga bokkal liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi lay seedeel ak mbaax ak cant ak ngërëm ci liggéey bi nga xam ne ngeen seq, te loolu mooy école bi yi daara ji la. Ñaar yooyu nag feeñal ko ci barab ba am ci ndam jafe na lool, waaye Yàlla dimbali jàmm, ndax ñi ko xam dañoo bëriwul, te njëlbeen gi day mel ni ak yàq wala mel ni leneen lu bees la, te ñu ngi ko seqal dañu am kilifa yilif leen, am ci ñoom yaakaar ci ñi yilif mu njaboot bi, te li xamuñ ko, te ak yàqu lañ niru ak yilif sa bopp lañ niru, moo tax njëlbeen nga coono rek lay àndal. Waaye sant Yàlla mi nga xamee ne alhamdulilah Yàlla gindi na ñëpp bañ xam fi nga jëmee ndaw ñi, te moo ci Yàlla ak ci baax ak defoo, te loolu nëbbu, loolu am na solo. Ñu la ci ñaan baax mu jëm kat ànd barke. Ñëpp seedal nañ la ko muy yar ak teggin ak bëgg Yàlla. Day faral di wax ne nit ki li mu bëgg rek lay am, parce que li mu bëgg lay sàkku, te li mu bëgg da koy jaral, kon faaw mu am ko. Te am Yàlla dafa gën a yomb am lu dul Yàlla. Yàlla jafewul, waaye jafe na, ndax li ko waral mooy la ngay def ci lu dul Yàlla, la ngay ñàkk ak la ngay def te doo ko am, boo ko defoon ci Yàlla am Yàlla. Ndax li tax Yàlla dafa ne moom boo jógee jëm ci moom mu jóg dajeeg yow. Kon mu ko yow mën kon bokk la li nga xam ne da ngay jóg jëm ci moom moo lay daw, wala nga xam ne yow yaa koy tax mu la daw itam yow da nga daw ba sonn door àgg ci moom. Kon mu mel ni ku amul Yàlla rek da ngaa bëggul Yàlla. Kon mu mel ni kon yomb la. Te nag moom rek ngay am am lépp. Waaw, moom rek ngay am am lépp. Léegi loolu moom boo xamee loolu nga am, te loolu tuuti la ci li fi ne, waaye boo amee Yàlla moom nga lépp moom. Kon loolu moo mat a sonne te moo gën lu dul moom, te loolu mooy lii nga xam ne moom nga tàllal ndaw. Kon ñu ngi lay sant lu baax, sant dëkk bi nag baax, imaam ñu lay sant, di la ziyaar baax, di la ñaan nga jot ñu kàddu yi ci imaamu ratib ak maamoom ja, ndax sa teewaay am na solo, wuutu nga fi mboolem njaboot bi, imaam ak ñi ca gannaawam, sa teewaay wut na leen. Kon ñu la jaaramal baax, nga jot ñu ne ci imaam di ñaan Yàlla may ko wér, may ko afiya. Jotaay bu mel nii seen jotaay la yéen, ndax imaam mooy ci jiite njaboot bi ci diine ji. Kon jotaay diine bu mën a doon imaam am na ci place, buñ ko ci joxee place am na ko ci, buñ ko ci joxut place am na ko ci. Jotaay bi am nga ci place. Kon jërëjëf imaam Thierno, ñu lay ziar baax, kàddu yi am na solo, dégg nañ ci nga waxee, dégg nañ nga wax, jazakallahu xayran. Di la ñaanal baax itam, di rafetlu jotaay baax, ni ma ko imaam rek, ay borom xam-xam ngeen. Kon bu ñu waxee ci xam-xam am ngeen fa place, am ngeen fa kàddu. Gis nga micro bii ak li ñuy waxee, duñ ne rek dañ ne ñii ñoo ko war a wax, mooy ñun ak ñu bokk ñun, déedéet. Parce que li ñuy waxee du suñu alal, diina la ñuy waxee, Yàlla la ñuy waxee. Kon loola ku am ak dégg rek ba ci ab jullit rek, micro bu la neex nga laaj, te boo ko laajee dañ nga dégg ak ku mën a doon, ndax bëgguñu lu leen lu leer lañ bëgg. Du ñu tëgg kàddu gi itam ci kenn wala ñenn, dañuy yaatal kàddu ku ko soxla. Dugub bi itam jotaay bi ku xam ne dégg nga lu la jaaxal ci kàddu yi, am nga sañ ñu laaj ko, bu la neex sax weddi ko, joor kenn nekku ci, ndax bañu ko ñu. Kon jotaay bi lañ bëgg ñëpp jël. Lii ñuy wax muy thème bi ñu wax, kenn mu ci, kenn ku ne am nga àndandoor boo ànd ak xam koo jëm, man te ñàkk àndandoor nag dafay baax bala nga ànd ak moom xam ndax fi nga jëm la jëm wala déet. Léeg-léeg nga ànd ak koo xam ne bokk leen fi ngeen jëm, da ngay dem moom yàgg rek mu jaar ni nga jaar ni, waaye lu koy waral mooy ñàkk a bokk fi ngeen jëm.
Waaye bi ci am solo mooy bi nga xam ne bokk fi ngeen jëm, man ngeen ànd ba àgg fi ngeen jëm, waaye jëmuwaay ñoo bokk. Man ngeen àgg fi ngeen jëm te du Yàlla. Waaye bi ci gën na mooy jëmuwaay bi am njëriñ nag mooy Yàlla. Kon booy tànn tànn ànd bu jëm ci Yàlla, ndax foo la njëriñ. Kon nag daa mel ni kenn mucc ci. Ba tax du am àndandoor boo xam ne mën nañ la koy tànnal la ànd la kii mu def ci moom wala mu def ci yow di ci moom. Loolu mooy xele bu xam ne xelam matagul, xàmmeegul, kooku dañ koy tànnal àndandoor boo koy boole, ndax moom xamu ko. Yaay seet ko xam ne alxuraan ak ci moom te mën na ko def ci nit, xam-xam ak ci moom te mën na ko def ci nit. Yow yaa koy tànnal na ko boole naa kii, boo ko lay àndal ba xëy mën a tër, boo ko lay àndal ba xëy xam diinaam. Boobu àndandoor wala boobu sëriñ bay na waaram tey dafa tànn ko. Solo mooy ñiy jàngale alquran ak diina, ñooñu ñépp leen amee cant ak ngërëm, ndax sonn nañ lool ci ndaw xale bu tuuti boo xam ne xamul dara nga yor ko fexe ba def ci alquran ci moom ba mën ko tëri, mën ko bind. Xale boobu leen man ta fay seen daara boobu leen mën na koo fay, man ta liggéey koo fay, ay waajuram nit mënuñ koo fay abadan. Fekk mu ngi dund rek war na gërëm ko, war na ko sant. Ki la jàngal ba nga xam te dina xam farata sunna yi mënoo koo fay, yaa ko yoral cant, yaa ko yoral ngërëm, yaa ko yoral teraanga, yaa ko war a teral. Ñii moom dañoo sonn ci yow, te li ñu def yow foo dem ñu boole ko te mënoo ko ñàkk a dund, ndax jullit nga. Foo nga dugg ci jàkka ji, foo nga def santaane Yàlla yi. Kon ka tax ngay def loolee te na ko Yàlla bëggee, te moom moo la ko def, yow mënoo ko koo defal. Kon kooku am na ko cant bu rëy. Kon ñooñu wàcc na. Yaakaar naa ne nit ñee leen amee àq waa ñu amal ko kenn, wala boo koy ko. Kon ñooñu dañ leen jaajëfal, ñu ngi sàmm téere Yàlla bi, ñu ngi wattu téere Yàlla bi. Yàlla waxoon ne ñoo ko wàccee, ñoo koy sàmm. Innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun. Kon nu ko sàmmee seen làmmiñ, non, nu ko sàmmee seen làmmiñ ak seen nit ak seen góorgóorlu. Kon ñun wut nañ leen ci alquran ci def ko ci jaam Yàlla, te man ci ñàkk na. Moo tax alayhi salaatu wax ne xayrukum man ta'allama al-qur'aana wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng te xam te ko xam. Kon solo sam jox nañ wàccuwaay wu rëy. Kon ñooñu mën nañ leen tuddee ay sëriñ, waaye duñu leen tuddee ay sëriñ daara leen di wax, wala ay ustaas lañ leen di wax. Léeg-léeg nag ñu xeeb leen lool, doyadal leen lool, tuuti leen lool, nga yëkkati ci seen kanam koo xam ne yor la dara, nga yëkkati seen kanam di ko màggal, Man ci moom lu bari loo man ci ñoom, nangul ko lu bari loo leen nangul ñoom, te moo la wax mukk ne lii lañ def ci man muy diina, muy lu lay jëriñ sa diggante ak sa borom, man ta am amul. Loolu nag wax dëgg Yàlla kenn xamul lu mu doon, te daa bari lool nag, bu bari lool. Bàyyi ci dëkk bi ustaas bi lay jàngal wala ci ndaar bi lay jàngal ba nga mën Alxuraan xam ci diina, doo ko ziyaare. Amaana boo ko ñëwee benn loxo nga koy tàll wala ci mbedd mi ngay dajeeg moom, waaye néew na ko jógee ci kër gi maa ngi koy ziyaare yóbbaale ko daal lu seen xol néew na lool. Kay jógee ci dëkk bi takk say bagaas luyee sa oto def lu am solo sa poos ànd ak say doom ak seen mbokk ne maa ngi ziyaare sëñ ba fu mu nekk mu nga Tuubaa, fu mu nekk mu nga Tuubaa. Bon soo demee da ngay rang bala ko gis wala ñu tëju na nga xaar ko lu mu yàgg yàgg danga ko xaar te boo ubbi nga raam ba ca moom jëkkati la nga am jox ko tàllal loxo mu ñaanal la nga ñibbi si waat ne am naa sëriñ. Ka nga bàyyi ci kër ga bu doon ci yow fuuf gën ko ci yow. Xeram la yow sëriñ bi nga am xeram la ci sa kanam. Bi nga demee ci moom loo yóbbaale, bi nga ñëw loo indiwaale dara du benn xam-xam bu mu la jox ne la yóbbaale te dee sa bopp te yow ñàkk nga fa alal, ñàkk fa dara. Tàllal loxo mu ñaan fu nga ñaan boobu moo lay dugal àjjana. Wala foog ne li nga ko jox moom moo lay dugal àjjana, wala foog ne topp li nga ko topp moom moo lay dugal àjjana, foo ko teg ndax moom moom diine wala moom ndax moom la Yàlla yónni ci yow, ndax bu ko Yàlla yónni ci yow sax loolu la àjjana. Waxuma laa nga ko xam ne xaq la ab jullit la ngay ab jullit, ab jaam ngay ab jaam, te ni ko nar a jàppoon boobu sëñ ko def sëriñ. Su ngeen jógee mu waar ngeen, bu ngeen demee góor leen ci jaamu Yàlla nangam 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 nangam, waaye wax dëgg Yàlla lan leen wax kay déggoon ngeen ko ba ngeen dem ak moom. Lan mooy jaamu Yàlla? Xanaa lu ñu indiwaale ci yow, xanaa lu leen nekkoon mooy jàkka jeeg jumaa ji koor gi, xanaa mooy jaamu Yàlla. Loolu wax ne mooy jaamu, loolu mën nañ ko bay taxaw ah te yow jàngaloo ki ñu jàngal Faatiha ak saar moo ci nekk toon nga dem ba ci moom nag amul lu la wax naan la góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci ak taalibe. Lan mooy taalibe? Taalibe mooy nga liggéey rek jox ko mooy taalibe bi. Waaye liggéey jox moom dara war ko ci yow. Ah loolu mat nañ seet. Bu fekkee noonu rek lay demee kon jarul dem fenn. Te tubaab wax na ko inna tulaaqi muslihan fa taktafi bimaa bihi nasa xiyar boo dee deewu rek ku la mën a yóbbu ci Yàlla la wax. Nee na kon fekkoon nga yem ci tarix doy na jël ngay topp keneen. Lii mooy am su kon tarixa feebar yépp ci tarix bi la, feebar yépp ci tarixa bi la, mooy tan bi ci tarixa bi. Te yow mii nga xam ne yaay taalib mën nga koo jàngal moom tarixa ci lislaam diine. Am na taalib yoo xam ne mën nañu jàng seen sëriñ ak nga mën a jàngal ne wax dëgg Yàlla diine, mën ko jàngal xam-xamu fiqh, moom moom la xamal Yàlla, xam fi Yàlla nekk nga def ko sëriñ yow yaa ngi wàññeeku, yaa ngi wàññeeku. Comme lu ma la wax ci diina lu la wax fekk na xam nga ku nekk yaa ko gën a xam foofu. Kon bu dëppee di la waxaat loola kay wax dëgg Yàlla kay Boo dee nit am xel war na xam ne fii dara newu fi, waaye du ko def, da lay làq. La làqu kum lay joxoñ ay maamam la lay joxoñ wala ay baay. Sëñ bi nangam, sëñ bi nangam, sëñ bi nangam, sëñ bi nangam, du sëñ bi Yàlla la. Yow jaamu sëñ Yàlla ngay jaam, la wax Yàlla. Li gën a am gàcce, gën a ruslu mooy di joxoñ sa baay wala sa maam. Boo doon nit ku rus rek danga ko xawut nag, ndax ña ngay joxoñ say baay sa maam am nañ baay, am nañ ay maam yow. Lay tax sa baay gën seen baay wala sa maam gën seen maam, Yàlla lay doon du leer naññ. Lay tax nga gën leen doon Yàlla doon du leer naññ boo mën def ci ñoom, waaye du aw sant la wala askan la, déedéet, foofu ñu ko gën. Aw askan wala sant moom du ci gënee nit wala ngeen ne ci làmmiñ, am na ngeen wax ci làmmiñ ne, waaye du ci jikko, du ci xam-xam, du ci dara. Kon ci làmmiñ rek la, maa la gën rek wala wan la ko rek ci doxalinam, waaye doo ko gis mukk ci jikkoom du xam ne day jikko ragal Yàlla wala gën la xam Yàlla wala daan la jaamu Yàlla. Loolu nag wax dëgg Yàlla ku ko nangu yow la ne. Noonu ñi soo doon tarixa bi te xam-xam lañ ko tegoon ak defe nit ñi ba ñu ànd kenn ku ne yëg ne defoo nga ci Yàlla, defoo boo xam ne boo ne sëñ doo ko defoo. Loolu moo jeex wala mu jeex mu gisatuñ ko wala néew na ko. Ba ci tarixa Sëñ Tuubaa ñu fondement tarixa war nañu jàngi ci moom lu bari. Xam nga woote aw sant, bu doon sant ñoo woote rek kese kese kese, kon moom du doon njiit tarixa bi, taalibe lay doon kon ci yoon. Bu doon sant rek la, am ñu jiit sant foofu mag ko ci sant ko te loolu jàng jàng nañ. Bu doon sant la kon ñooñu seen taalibe lay doon. Bu doon mujj bi la wala maam yi la ba tey ñooñu seen taalibe lay doon. Waaye tax na mu doon taalibe mag di taal di toog, mu doon sëriñu mag di sëriñu baay di sëriñu yaay di sëriñu doom, lu tax tey moo ñu nga doon seen sëriñ, tey mag nga doon seen sëriñ, ña la jàngal nga doon seen sëriñ, ña nga jur nga doon seen sëriñ. Loolu am na lu ko waral, am na lu ko waral. Te ñooñu duñ ay jaay yi, te xëy rek gëm la, dañ laa wéddi, càmbar la, bañal la ba gis lu doy ñu doon lay nax waaw dara. Waaw loolu boo ko liggéey mooy gis ah loolu la jàng li ko nangu leen. Xanaa bu bind ñu jàng waa ñu mag téere bu mu taali teg ñu jàng téere bi mën ko jàngale. Loolu daal wut leen foofu de. Lam leen rawee ba tax mu yées leen nekkuloon ci kër ga, bu nekkoon ci kër ga kon du ñàkk ci moom, bu nekkoon ci kër ga du ñàkk ci moom. Loolu ndoonalu Yàlla la loo xam ne Yàlla koy def ko neex, te bu koy def ko neex du diisoo nit ñi, du leen tàggu, waaye day xëy def la ko neex. Loolu la Sëñ Tuubaa xamoon takk ndigal. Xam ne baaxu Yàlla jeexul, góor Yàlla fa jaaroon yoon waa ngi fi, lañ amoon laa soxla, takk ndigam dugg àll di wër Yàlla ba xëy am Yàlla. Ba xëy am Yàlla doo nga ñëw na woote te ba mu koy wax te duñ ci taalif dafa ne wajjatuha kattanafal ahbaabu wala sax ahyatu fii ma amatal wara minal ulumi isharamul kara. Maa ngi dundal ci xam-xam boo xam ne bi leen rey nañ ko, dañ ko rey.
Saramul kara te gëmmentu rek ak naa ko moo leen jàpp amat nangam amat dégg nga lu ñu wax bari bari. Loolu ñooñu kenn du mel ñoom, ñooñu jeex nañu, kenn du mel ni ñoom. Ah kay, Sëñ Tuubaa ne xam-xam boobu ñu rey nag ba foog ne kenn dootu ko amati, Sëñ Tuubaa dinaa ko dundalaat nag fii. Ah yéen maa amatul wara minal ulumi ci ay xam-xam ci saramul kara fi mu toll ci époque. Waaye mu ne leen jàngulu ci ma de wajjatuhaa qad tanqal axbaaru fii dawaat yaa asraaru. Lii may dundal si nag fekkoon daal ñi ma jiitu woon taal ci ay téere, maa ko njëkk a woote ñi ma jiitu woon taalif nañu ay téere ci xam-xam bii may dundal man Sëñ Tuubaa. Ñu ne kan ak kan, mu ne ka Seydina Muhammad Xasaali def na ci ay téere, wa min Ataa'illatil Mahaani def na ci ay téere, wa Seexna Kunti Anwaari def na ci ay téere, xawsu waraaqul Bara Muxtaar wa xayrihim ak ñeneen. Xam-xam bi muy dund ci ñoom ñëpp kenn ku ne moo nekkoon ci yow, moom nga doon taalif, moom nga doon def ci jaamu Yàlla yi. Te ci maanaam laakin kutubuhum li tool yi téere fi ak dul asat yi seen téere bu gudd sa sori. Man nga jàng bu ñu doon xam-xam doo xam sax seen téere, ndax téere yoo xam ne muuluñ ko woon ci loxo lañ ko daan bind, yombutoon, xam ko yombutoon. Mu ne kon waxta isti'aanat bil waali nas ma la seen nasaro yeddaay. Man nag ñoom nag loolu ñu am seen téere moo indi kon man ci téere bi bii Masaalikul Jinaan. Kon taarixa bi loolu ko sampee. Téere ba ci wax lépp benn xam-xam lay leeral, waaye fu mu waxee moom Sëñ Tuubaa da koy def ay xaaj ci fiqh, ci tasawuf, ci tawhiid. Waaye ñetti xam-xam yooyu wax na leen. Wa afdalul ulumi bi itlaaq tawhiidu rabbinaa ittifaaq. Xam-xam yi may wax yëpp nag li ñuy bëri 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 li ci gën nag mooy tawhiid, te ñëpp d'accord nañ. Mu ne bu paasee mu ne wa ba'da tafsirul Qur'aan, su paasee nga dem firi téere Yàlla. Sumal hadiisu nga teg ci hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaloo daymaan, lii nag la daymaan wax. Wa bool lu sa bopp yi gannaaw yi nag xam-xamu fiqh, parce que bu tàll dina koy toftale. Loole nag moo tax yoonu murit mooy tarixa, mooy baatu laa ilaaha, muy xàgg ci Yàlla, xam Yàlla, yëg Yàlla. Moo tax mag ña daan soppeeku, ñu naan dof lañu. Murit yàgg nañ ko gis ak ndof. Lu ko waral dañ daan naan leer Yàlla ba màndi ca, def ay karamaat, seen melokaan soppiku, seen wax soppeeku. Loolu leen tey Maam Seeraan mi naan kaas ba gis nañ xàq sa nam meloon, ab dof lañ ko jàppee woon, mais Sëñ Tuubaa lañ njëkk a jàppee dof. Su ne da nga jàpp ne du nit ngir xaal bi ak leer bi ak soppeeku. Léegi nga gis ne ko sax daw. Loolee nag dafa am lu ko waral. Mag ñi ko topp ni loolu leen moom la leen nàndal ba ñu mujj mel ni moom, ba ku xam ne jógee nga ci moom ba làq ngërëm moom, foo mën a dem ku soxla si tubaab day yow rek ak daa jàpp nañ ci tubaab bi loolay def. Moo tax ma dégg benn sëriñ bu wax ne dafay ragal sëriñ si ëpp taalibe yi, dafay ragal sëriñ si ëpp taalibe yi. Waaye ah kay, Sëriñ ñoo war a taalibe yi. Kon lu tax? Parce que taalibe yi sëriñ la war a doon. Waaw, bu sëriñ yi benn taalibe moo ñu doon fukk. Sëriñ kon su bopp la ñu doon, ndax taalibe bi sëriñ ci taalibe bi la ñuy joxe. Waaw, sëriñ ci taalibe bi la ñuy joxe. Kon kay taalibe yi sëriñ si war na ëpp taalibe yi, wala bu ko ëpp kon war nañu dina dooleeku saa su nekk, ndax daara ji kay jàng bu dee 100 élèves yoo xam ne yaa leen di jàngal yow, 100 ñëpp war na mën doon seen daara, ndax la ngay jàng bu ñu ko tamat ko ay seen daara buñ woote buñ woote. Waaye képp sëriñ bi rek nag du jàll, loolu moom moo am solo. Képp sëriñ du jàll mooy daara yaa ngi ci daara waaye kenn du jàll, ndax boobu kenn mokkal. Waaye wax dëgg Yàlla moom sëriñ bi moom mën na néew lool. Waaw, gannaaw kenn du jàll, sëriñ moom kenn rek lay doon, gannaaw kenn du jàll. Waaye su fekkee ñëpp ñu ngi jàll nag, ah, sëriñ wala kenn nit dana doon nag ay ñaar ba ñett, te noonu la war a demee. Ndax yeewu dafa am solo. Yeewu mooy xool li lay jëriñ ak ki lay jëriñ nga xàmmee ko ak ki nga xam ne daf lay delloo gannaaw. Gis nga nit bu la ëppalee boppam sew bàyyi, nit bu la ëppalee boppam bàyyi ko, bu tegee askanam taw koo askan bàyyi ko, kooku jarul topp, loo koy toppee? Soo amoon lu baax du la ko jox. Moo tax nit Yàlla du añaan, parce que nan mel ne bëgg ñëpp mel doo ko sax su ma sañoon ñëpp dem àjjana, su ma sañoon ñëpp dem àjjana, kooku añaan de. Laaj leen ma Yàlla ma xam leen Yàlla, nëbb ko kenn, kooku nan mel la bëggoon ñëpp mel ko, loolu mooy nit Yàlla. Te tubaab nag ngi sax Moussa wax na yaa maalikal mulk yaa maalikal mulk irham jamii'al waraa, kooku bëgg na ñëpp mucc. Waxu sax nit waaye jamii'al waraa wax na ñëpp mucc, Yàlla mu solo ñëpp, mu solo ñëpp. Wa innahum wa in saabu ahad, buñ la moyee ñoom seen sàggante la de, waaye jéggal li xaflatin waaye lam yushriku bika ahad, li xaflatin sàggante rek la, waaye xam na ni yaay seen borom. Kon falaa tu'aaxiznii alayhim bu leen di jàppee ko nañ nag yow yaa jéggal, loolu nañ ci Yàlla. Waaye na man rek wala ma sama njaboot rek du loolu, Yàlla moo bañ. La nga moom nag bu leen ne nga ne ci man la yem ak sama njaboot ak sama nangam, loolu yaa ko moom, waaye Yàlla moom du lay tënk moom. Bu la neex mu jàll, bu la naqaree mu jàll, ndax ku ko jox ak yow. Boo tax jaam bi daa war a bàyyi xel Yàlla. Soo awee yoon te muy dëgg ci yow, bu la ko ñëpp bëggoon a tamit Yàlla jox la. Soo aw yoon ku la ko bëgg a jox Yàlla bañ. Kon lu wax mooy góorgóorlu. Gerte bi ngeen wax aaya bi dinaa ko jàng yooyu dinaa ma taxawalaa ko yow, kooku Yàlla ko Yàlla joxal boppam. Ittaqullaaha, ñu ne waaw, ne waaye wabtaqu ilayhi wasiila, na ngeen sàkku ji nag wasiila. Lan mooy wasiila? Mooy ku la jot. Kon Yàlla moo ne nit ñi ne uti ku leen jot li ci moom. Kon farata la. Te tubaab ne boo mën taw ci wasil wasal, waaye boo mën taw ci àqir ku jàpp nag fu àgg àgg, waaye boo jàpp fu àgg nag doo dem. Soo ci jotul seen bi du génne ndox. Mooy sëriñ bu amul ci Yàlla ma bu kenn ci Yàlla. Moo tax sëriñ dañ koy tànn.
Waxta bi rijaala qabla suxba. Te maanaam tànnal ki nga àndal bala ngay ànd ak moom. Am na koo xam ne dem na ba yeewu, waaye lu ko fa teg mooy noteel ak gerte ak làpp. Xam ne nag fa nekk dara la, waaye làpp na fa. Wax bala ngay doxe sa lépp, ngay gëstu ba xam ne nga bëgg moom fa am doxal lu tuuti rek ba xam. Waaw, bu ko dara nekkul boo ci day yomb lool. Waaye boobu joxe sa xol lépp nga joxe ko fa nag, dem bi nga dara nekkul doo tax mën a jóg parce que làpp nga ko noppi. Dañ leen pour daje ah man de moom na sëriñ ngeen nangam nangam. Dama amul xolu sëriñ bi, su ma amul sëriñ ngeen nekk sëriñ, wala su ma ci ànd ak yéen nekk dëkk, ñoo nekk dëkk doon fekk. Wax dëgg Yàlla kay kon du jàmm. Ndax yéen a nekk dëkk, waaye doon fekk ci rajo, kon xam nga ko ñu nekk du dëkk kon, ndax ñaar dëkk moo tax. Kon lap moo la fa téye ak kersa, te dañ lay jox ay responsabilité yoo xam ne da ngay dem ba doo daa moom sa bopp, yow lañ dénk lii, yow lañ fal lii, yaay nangam lii, yaay suñu jëm, yaay nangam, yooyu lañ lay yeewee ci buum ba nga xam ne yow moom pare nga. Boo gisee dëgg doo ca def, soo gisee ku yor sa njëriñ ak laa doo ca def, parce que lap nga ba noppi. Moo tax seen Moussa daa wax ne ñuy lab moom lab bi sànni rek, moo tax xam-xam ndaw ñi rek ko moom, ñu laboo ko. Ay mag ñi ah bu ñëpp labu ñu ëpp ci ñoom moom xam nañ ba noppi, te dañoo la ba noppi bëgg a labal seen doom te fañ ne day tool. Te yow doom ñu nangu la, nangu li nga nekk, nangu sa sëriñ, nga ne xam saa li ma gëm faw nga gëm ko, te ma topp faw nga topp, mu jar la reyante moom, jar baante moom, kenn du la ñàkk. Wax dëgg Yàlla fi nga nekk bu fa dara nekkoon bala ndaw yi topp sëriñ bi, yow nga jox ko la sëriñ war a jox ci moom, la ko war a jox. Yow mën na ndaw li dara, sa doom mën na ko jëriñ ci Yàlla dara, mën na ko def ci Yàlla dara, ne ki ma gëm na ko gëm, ki ma topp nag jëloo ko dara, doo ko def. Su ko jëloo dara kay balaa muy dem sëriñ ñàkk yow. Naa ko jàng ba wax Alxuraan kay war a mën dara sama baati ni ma dox la. Waaw, sëriñ bi bala nga jàng jox mën naa la xam ci keneen, waaye mënoo ko araf Alxuraan, mënoo ko xool benn araf, mënoo ko def, mënoo ko xool. Te nga ne yaa ngi ca daara ja ba xëy màgg ba jur ko ca moom, bu génnee ca daara maa ngi beneen sëriñ daara waroon ko bàyyi ko def. Waaye déedéet, lab bi nga lab na boo ko waaye am na ñoo xam ne moom bu la neexee day jàpp, bu la naqaree mënoo ci dara. Après ñu bàyyaatee yow sax nag jar na ko. Waaw, moom la di ku bëgg a jaar sa ci Yàlla rey rek moom day daa war dafa gaa doon jaar jàppale bàyyi. Lu tax bëgg a jaar sama borom kon nag loolu démb rek tey, loolu fekk addinaa ngi dox, loolu di dox nii mu mel la mos di mel te moom lay mel ëllëg it nag. Alhamdulilah, Yàlla pare na. Rufi'at al-aqlaamu wa jaffati suhuf. Loolu tax nee na Yàlla yëkkati na xalima ba te téere ba fenn. Loolu nag mooy Yàlla pare na. Pare ña xam Yàlla démb ñoo koy xam tey, ñoo ko wéeroon démb ñoo ko wéet tey. Kon nañ sant Yàlla lu ñu ci boole. Du tey lañ ko xam ne démb lañ xamoon Yàlla. Waaye Yàlla démb lañ xam Yàlla. Comme ça démb lañ àndoon ak moom, du tey. Kon na moom démb doon ak moom tey moom. Kon moo tax may faral di wax ne xam-xam la boo xam ne koo xam rek war a sant sa borom, ndax la la ko may soo xoolee doo gis mukk loo xam ne moom nga defal Yàlla boo jox la ko, doo gis mukk loo xam ne moom nga def bañ jox la ko, lu dul rek coobare Yàlla ak mbaax kese. Soo defoon sant Yàlla ci lu baax, di leen jaajëfal, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Te xam ne ne jotaay bi am na solo. Dara solo dafa wax ne bu ngeen rombee ci dëri àjjana ya na ngeen ci xool. Ñu ne lan mooy dëri àjjana? Mooy jotaay bi ñuy tuddee Yàlla. Jotaay bii tey ci dëri àjjana yi la bokk. Ku fi teew ku mën a doon Am nga jéggale Yàlla. Du ñoo ko wax nag, yonent bi ko wax. Dana fu mbooloo dañuy tudd baatu laa ilaaha illa, tudd Yàlla, malaaka yi leen wër, da leen jéggalul Yàlla. Ñu ne ko nag ñi nga xam ne ñu teg toog seen jotaay te bokkul te nag, mu ne jéggalaa leen ñoom ñu toog. Loolu wax yonent bi la. Kon mën nañoo wax ne kon ku fi teew, même bu fekkul lii moo la gën, waaye da nga romb rek jàll toog rek bokk ci njéggalul. Loolu mooy am Yàlla ku baax. Wala damay faral wax ne jullit yëpp dañ jëm àjjana. Waaw, jullit yëpp dañ jëm àjjana. Am na ñoo xam ne mën nañu yéex lool bala ñuy dem. Coono bu nekk mën nañu ko def, waaye ñoom du lan ay àq yoo xam ne moo leen daw, ay àq yoo xam ne dafa jaar ci jaam yi jaam yi. Ndax kay moom foo ñu lijjanti loolu moom, moo tax tooñ ko moom wóor du garaaw. Mën na ko yàgg yow ma am lool, xiitam métti lool, te loolu moo la ko. Moo tax di moytu tooñante dafa baax, baax wóor. Yi sew yi nga xam ak yi nga xam, yi nga tey ak yi nga tey. Moo tax di jégluwante te muy dëgg dafay baax lool. Ndax loolu moom yoonu Yàlla moom. Déedéet. Loolu moom te ci jaam rek. Moo tax nag bëri na ko xam ne dana ko yàgg lool, di jël métti lool, te loolu rek koy war. Waaye àddina jooju itam àddina la de, waaye àddina tiim na ko nag lool, boo xam ne ñooñu leen am na àddina yoo xam ne xamuñ fu mu nekk, mënuñ faa dem, amul dara ju leen fi yóbbu. Waaw, waaye toog nañ biir àjjana. Moo tax da nga ñu ne góor ña am na dàq àjjana, ñu ne mooy lan? Mooy jëmu Yàlla. Dafa am ñoo xam ne Yàlla boppam la leen fay. Ñu ko topp ngir àjjana ñépp te di ko jaam dana jox àjjana. Waaye góor ña nag ñoom dañ toppul Yàlla ngir àjjana wala ngir safara, déedéet. Xam nga intérêt moo baax, te kilifa gi la mën a lu ne, féete la fu ne, doo ko topp ngir intérêt. Man kat lii laa ko toppee, bu ma ko joxee rek baax na. Waaw, su la ko joxee nga def topp. Kon ki ko topp ngir àjjana, ki ko topp ngir ragal safara, bu leen musalee sa tool àjjana, ñoom ber nañ. Loolu lañ ko toppoon. Waaye ki ko toppoon ngir yëg ne moom mooy boromam, du moom àjjana seen ci moom dara, waaye daf ko war a jaamu, xam ne mooy boromam, ngërëm moom lay sàkk, kooku leen Yàlla day dëppoo ak moom. Yàlla ñu ngërëm daf leen dëppoo. Ci des nag jéggal na leen, ngërëm na leen, aywa dogal naa leen ko seen kanam, lu ngeen am baax na. Waaye wóor doon surga daal moo gën a wóor, waaye beru ku beru nga xiif de, ndax bu jëlee jeexee wala tàq ko mooy def da ngay wax di tàllal loxo rek di yalwaan. Waaye dëkk ki nga xam ne moom du jeexal te mooy bon bi, moom doo mos a yelwaan, doo mos a tumuraanke, ndax dara waru la yow, moom dépassé du manqué moom, doo la surgaam rek, bu soxla dara lu ngërmande kese, da nga mucc àddina, mucc àllaaxira, te doo jeexal dara. Waaye bu dee intérêt nga ko toppee nag, boo joxee la ko toppee rek yow bari. Moo tax kon aarifiina billaahi àjjana tax koo jóg, aarifiina billaahi ragal tax koo jóg, ñooy jaam Yàlla ñi moom, waaye ngërëmal Yàlla ko tax a jóg, ak yëg na war na koo jaamoo ko tax a jóg. Moo tax suñ bàllee ko ci mataay ñett wane kon, moo tax kon aarif leneen la, leneen boo xam ne seen maqaama xam ko jafe. Moo tax na ko sëñ bi waxee te laakin ma maarifatul wali as'abu min maarifatil Ali.
Lakin ma maarifatu wali ashabu min maarifati nafsi. Xam waliyu, xam Yàlla gën a yomb. Loolu si wax ndax xam waliyu, xam Yàlla gën a yomb. Waliyu dafa niroog ñi lépp te wuteeg ñi ci lépp. Li ngay def lépp lay def, fi ngay jaar lépp lay jaar, te bokk loo ci dara nag. Kooku xam ko yomb. Yàlla dafa niroo kenn, ni mel moom rek ko mel. Moo tax xam Yàlla yomb na. Ki nga xam ne niroo kenn, du ci melo, du ci tur, du ci jëf. Ah, kon neex naa xam ni ci li fi nekk. Ki nga xam ne ni mu tudd moom rek ko tudd, kenn tudd ko. Ni mu mel moom rek ko mel, kenn mel ko. Li mu def moom rek ko man, kenn mënu ko. Li mu wax moom rek ko wax, kenn mënu koo wax. Waaye ki neex naa ràññee ci mbir yi. Kon kay mu ne xam ne wax dëgg Yàlla. Waxam na bu ñëpp dajee bëgg indi kàddu Yàlla du sotti. Kenn melut ni moom, day lay sa kamisli shay'un. Duñ ko misaal Yàlla dafa weex wala dafa ñuul wala dafa gudd wala dafa gàtt, déedéet. Weexul, ñuulul, guddul, gàttul. Loolu ci waxee ne wax na ko. Wa kayyafal kayfa wa tanazzaha anil kayfiyati. Waaye wa aynal ayna wa tanazzaha anil ayniyati. Wa huwa nuurun wala naarun. Mais leer la waaye du safara. Moo nekk li nekk te kenn nekk la. Kon subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Yàlla bokku kenn. Kon wax dëgg Yàlla kay, wax dëgg Yàlla kay, ah, wax na ko mën a xam, wax na ko mën a gis ci lépp. Loolu kon alhamdulilah, ñu sant Yàlla baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla.